Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Basuma Basuma Mbare Sukononko Abidje Ndari. Là, il nous faut venir vous parler, prendre les dispositions, car je pense que les temps sont venus de nous dire la vérité. Comme on le fait chaque jour, comme on le dit chaque jour. Foog taxaw jël politique teg à côté, fajal suñu bopp ñun réew mi. Foog taxaw jël politique teg à côté, fajal suñu bopp ñun réew mi. Si loolu laa leen woo. C'était prématuré seen dîner de gala yeeg yéen yëpp wax nañ ba sonn, mais doo leen comprendre. Léegi topp nañ leen si duñu xeex. Waa léegi bu ñu xeexul, waa anti système dem. Ñun ñoo sacrifié askan wi, ñun ñoo sacrifié askan wi. Ñun ci lan jaaxaan di saw sa bopp. Forcé moo gën manipuler, forcé moo gën manipuler. Fii laa leen waxee woon, forcé waa ji doxaan ndayam moo gën ñuy jéem a manipuler pour lu neex sénégalais yeeg sëriñ si. Fii laa doon waxee 2019 bi élection passée laa ñëw ne leen Macky nee na du moom mooy ki def ak passation de service Ousmane Sonko. Yéen ñëpp weddi, dugal ñu si ñun ñëpp, ñun ñëpp weddi ndoo ànd ak yéen, ñun ñëpp a weddi ko. Sonko newoon na moom boo leen xeexulee moom leer na ko ne du justice bi mooy tax mu bokk ci élection. Yéen ñëpp na ko aywa da ngay bokk par force, defal lu la neex, waxaa lu la neex. Man nag du koo xam ne comme li mu leen wax rek, du ma victime ndey kenn, du ma victime bàyyi kenn, du ma ko jiiñ kenn. Ñun ñii ko engagé woon ba mu yegg si fii laa koy tegaat suñu kaw, ñu fas yéene lijjantiwaat naka la ñuy def ba lii du jàll. Ku bëgg a dara nag da nga ñeme dara, ku bëgg a akara da nga ñeme kaani. Mënu ma d'accord ñu ne na fi Macky jógee, Macky ngi def lii, ngeen bëgg a léegi ñu xeex élection am 2024 bi mënut a nekk. Ku leen ko wax day fen, te man du ma ñëw fii di leen fen. Négatif. Suñu xeexee ni élection am 2024, kooku c'est automatique, soit dañuy dëgg nday réew mi, coup d'état am, Macky Sall jóge fi, ñu rey ndeyam mu jeex. Mais ay dañuy xeex élection day am 2024, Sonko day bokk, ku leen ko wax day fen, ku leen ko wax Sénégal day dëgg ndeyam. Kooku moom je signe, je persiste. Ay nañ dem ni plan B wala plan C day gagné, da ngeen ni duul, ça ne gagnera jamais. Plan B mënul gagné kenn, xam nañ bu baax fi ñuy teg combat bi. Plan B mënul gagné kenn fal. Billahi soo leen ma weddee nañ leen dem, aywa leen ma topp ñoom Pape Alé Niang ak ñoom ñëpp, bu ñu xeex ba ñu yóbbu suñu plan B, bu ñu gañee man ma génnee sama nationalité, bu ñu gañee ma xàcc ci sëñ Bamba, bu ñu gañee ma xàcc ci sëñ Bamba, barki sëñ Touba. Su boobaa dootuma soxla ñëw Sénégal, ndax man Sénégal sëñ Touba ma fay andi, leneen andiwu ma Sénégal. Négatif du ay affaire nafiq, hypocrite, jéem a manipuler neex nit ñi comme ñoom El Malick Ndiaye. Bu ñu ñëwee solu nekk Tijaan, bu ñu ñëwee suñu waxee ñu ne ñun ñooy les pyromanes, ñu nekk ñu si yoon, ñoom dinañ ko lijjanti ba Sonko dem. Ba léegi mu ngi ne nii diviser nañ combat bi. Moment yi dañ diviser combat bi, jël politique. Ñoom déjà commencé nañ séddu seen poste, commencé di écarter si loo xam ne jeexagul woon. Léegi qui a eu raison au final? Badio Camara fexe na ba wax ji yeggul ci moom, fexe na ba wax ji yeggul ci moom. Pourtant tey moom moo taxaw jël responsabilité am ne Clédor laaluñu ko. Pourquoi Badio Camara a fait ça? Parce que yeneen juge yi dañuy bañ, léegi moom day nangu. Ndax xam nga fan la ko teg? Suñu ñàkk fayda, suñu ñàkk fayda, suñu ñàkk fayda. Nee naa leen réew mi Fall, dama waxtaan ak Pa Masmoun Diop, dama doon dem këram. Masmoun Diop doomam sax du dugg këram, affaire bu raar laa leen wax. Gardien bi si boppam ba maree naan day wuti ndox à côté, du naan biir këram. Man dama toog ak Masmoun Diop, man dama toog ak Pa Amath Dansokho, man dama toog ak Sidy Lamine Niasse, ànd ak moom ci moom ay difficile. Deretu Macky Sall mooy defaraat réew mi, wala deretu Ousmane Sonko mooy taal réew mi ba faw. Ça dépend ci yéen. Ay ñoom Pape Alé Niang, xam nga lu ñuy ragal? Macky Sall si loxo Moussa Fall la nekk. Tey damay wax ah, Macky Sall si non, Ousmane Sonko si loxo Moussa Fall la nekk. Bu ñu xeexee dañ koy rey, nañ ñu dóor ndayam bal. Je m'en bats les couilles.
Man nañu rey ndey Macky Sall mooy sama objectif. Ay dañuy gaañ Ousmane Sonko, duñ ko gaañ, on s'en fout de ça. Xam nga ñun lu ñu soxla? Defaraat ndey réew mi. Sonko xeex bu mu woote nii, wax na leen ko, dee moo ci gën a sedd ci lu ko war dal. Deewam moom moo gën a sedd ci lu ko war dal. Ngeen foog ne bakkan yi tuuru yéen, c'est que man comprendre ma combat bi fan la ko Sénégalais yi bëgg a teg. Gars yi, combat bi dootul ay sentiment. Macky jaay nañu doole parce que ñun ñoo ko may doole. Léegi nag yéen ñi ko jaayoon doole, ñun ñi ko may doole, nañu wàccaat ci terrain bi. Ay ñoom Amadou Ba dañuy duul, gis ngeen, xam nga lu ma métti, gars yi dañuy duul, di leen xool di duul, di nooy, di dëgg seen ndey ba pare ragal ku nekk ngi naan non, 2025 poste bi laay occupé, non, 2024 poste bi laa jëm, 2024 poste bi. Ngeen naa ma non grand ni ngeen di waxee day tax ëllëg seen séddoo ndey. Pastef bi ma gis, su fekkee ñii di wax ci télé bi nii ñoo nar a dem diriger suñu réew, bu ñu diriger réew mi, man maay coup d'état seen ndey, dëgg seen ndey, àndax Moussa Fall ren di seen ndey, ndax ay duulkatu xaraamata njaay ngeen, vous êtes des manipulateurs. Yow Sadikh Tobak ñëpp laa ci yemale, ay doomaraam ngeen. Li ngeen di def su suuf yëpp yëg nañ ko, li ngeen di def su suuf yëpp yëg nañ ko. Ay Sonko du bokk jarul forcé, ay Sonko du bokk jarul forcé, dinañ ko lijjanti après. Une transition ne se fera jamais avec des civils. Un civil ne pourra jamais faire une transition. Politicien nag, li ma leen di wax yéen jeunesse bi mooy, xam nga lan, mbër yi ngeen di topp ñoo gën politiciens yi. Duul kese la ñuy def ak dajale. Yéen yéenay jël seen responsabilité en main. Seen pétrole, yéen jeunesse, yéen a koy gérer. Seen gaz, yéen a koy gérer seen bopp. Bu leen ko bàyyi ci loxo politicien. Dañuy xeex ba bii heure, ñoom ñëpp war leen dem seen yoon. Ku ci nekk bu politicien oto bu tàkk la, boo ko poussé bu tàkkee du la xaar, day dox doxam. Te ñun ñi nekk Europe fii dañ leen di pousse pour ngeen tàkk. Yéen la jeunesse, ñun bil de soxlaa ñu dara seen réew. Fii ay 2600 euros la ñuy am par mois. Kan moo koy fayee ko foofu Sénégal bu dul seeni ministre? Kuy fayee ko 2600 euros si yéen bu dul seeni ministre kan? Ñun dañuy jël ay 10 000 euros def ko ci combat bi. Yéen ngeen dem di defar kii lan, di cotiser pour campagne. Or da ngeen waroon cotiser pour combat bi. Leen ko Akhenaton di wax dafa metti woon. Bi mu leen naan cotiser pour les combats, da ngeen bañoon. Bi ngeen di def seen soirée de dëgg la, man leen nañ leen ko soirée dem combat ji, da ngeen bañ. Man leen nañ leen dem. Léegi nag gars yi, yéen ñi nekk ci terrain bi, yéen booy maa leen gis yaa ngeen di bax baxi di jëf-jëfi. Bu leen xaar ndayu kenn, déggu leen wax ji, élection du am, élection du am. Te dama leen di wax dëgg bu leer, dañuy xeex jëlee fi Macky Sall. Élection yi dañ koy reporter parce que bés bu ñu xeexee nii ba tey Macky Sall ba coup d'état am, Macky Sall daf fiy jóge un. Bu fi jógee un, munu leen wax ba élection am 2024 ñu yóbbu Sonko présidence, mënut a nekk. Foog ñu waxante dëgg muy leer. Transition armée, ñun bu ñu jëlee, au minimum on va faire 2 ans, 3 ans pour régler réew mi. Foog ñu def 2 ans, 3 ans pour régler réew mi, bokk ci AES bi, mooy affaire Sahel bi, kooku c'est automatique. Macky Sall xeexul ak Sonko, ñun ñii la nekk di xeexal su suuf, daa am lu ñuy xeexal su suuf. Nan toj la fal ndeyam nag, parce que ñun bokku ñoo ak yéen ay cas, bokku ñoo ak yéen zone yi ñuy xeexee. Yéen da ngeen di xeexee ci ay sentiment, di xeexee ci ñaata laa war fayee ko su ma nekkee ministre. Ñun xeexee ñu foofu. Xam nga ñun lu ñuy xeexee suñu ressource naturelle. Assimi Goïta n'est pas plus militaire que vous, Ibrahima Traoré n'est pas plus militaire que vous, Tiani n'est pas plus militaire que vous. Mais lan la? Mais yéen peuple malien ñoo ñu gën. Ñoom ñi di dem di xeex, di nekk si di xeex Burkinabé ñoo ñu gën. Ñun fecc ak fooree la ñu bëgg a jàppee suñu adduna ba pare teg lépp. Noo foog ñoom ku ñu jiite. Waaw, réew day am imam, mais xeex bi 2021 kan moo leen jiite? Mois de juin passé kan moo leen jiite? Ñun ngeen wóolu woon no politiciens yi fexe ba andi leen voie autorisée, voie désautorisée. Léegi nag mu ngoog, ñoom dugal nañ leen ci pax boo xam duñ ci génn, te yàlla nañu bloqué nday Bassirou Diomaye Faye. Si la ñuy xamee waa Pastef ñoom xaalis bi ñu dajale nii fan lañ koy def après. Man dama doon dajale xaalis pour combat téegal nday ñi, pas dajale xaalis pour di noos wala dajale xaalis pour wut fu ma jëm. Je ne suis pas dans ces rêves. La jeunesse tey tey tey, ngeen bëgg ko ngeen bañ ko, dañuy déstabiliser waat nday dëkk bi. Sëriñ bu wax ak man génn ci gauche droite ma astafurla. Tey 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 laa dañ Sonko bu bokkul élection, lu leer laa ne ko y aura énormément de morts, mais campagne du am. Ay Macky Sall day gouverner, on s'en bat les couilles. Yéen a doon cotiser no dajale ngeen fi ay 113 millions, 300 millions. Waa léegi 300 millions yooyu tey buñ ko xeexoon Macky Sall wàcc. Ablaye Wade 4 milliards la ñu tegal sur la table ñu wàccee ndeyam, parce que yéen li ngeen di xeexal ngeen xamul. Yéen si yéen ay 10 euros, 50 euros, 20 euros mooy daaneel gouvernement. Ablaye Wade 4 milliards de francs CFA la ñu teg. Youssou Ndour féetewoo yeneen 4 milliards yi def fekkee ma ci boole.
Pour ñu noq Ablaye Wade, parce que lu rëy ngay xeexal ngandam yéen ba ñi ngeen di xeexal France fii, ñi ngeen di xeexal ba New Zealand, ñu ngi fa fu ambassade am, ñooñu dañu bokk ci xeex yi. Système ngeen di xeex, bàyyi leen di jël xeex bi di ko vaporiser ci Macky Sall ak Marème Faye Sall ak Aïssata Tall Sall. Xeex bi du ñooñu, sont très petits, ñoo Macron yem, seen i koy yu ndaw la ñu yor ak seen i dul. Xeex bi du ñoom. Bàyyi leen di localiser xeex. Xeex kenn du ko localiser, da ngay génn taal ndeyu lépp luy ñaaw ñaaw na ba noppi. Xeex bi, c'est pas les personnes là qu'on doit combattre, on doit combattre tout un système et tout un système. Yéen parce que seen fonds yi ngeen teg sur la table, ngeen ni teg ndeyam ñu kattan ndey dëkk bi, Macky Sall jëlee ko fi. Ay Ousmane Sonko nag day bëgg a nekk président suba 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 rek, ba tax na kenn du xeex, ñëppay lem seen loxo. Wala yéen foog ngeen nekk ministre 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 suba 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 rek, ma ba tax na kenn du xeex, dañuy kattan ndey dëkk bi. Sonko day nekk candidat wala élection du am ren, élection du am 2024 bii. Waaye na Macky Sall jëlaat ndey réew mi, ñun dañu kattan ndeyam faale loolu. Yoo bu ñu xeex Macky Sall day jëlaat, waaye seen waaye luy cottu ndey bu ñu xeex Macky Sall day jëlaat réew mi. Macky Sall moom moo ñu gën jongal ñun suñuy bàyyi bi mu ñu jongal fu Macky nekkoon. Yéen tey da ngeen di seetaan tey Macky Sall si lii lu ñu wax rek ñu ne Macky Sall day def. Macky Sall mu ngi nii nag di def, aywa léegi day def, mu ngi nii di def. Xale yi jóg leen, préparez-vous en conséquence. Policiers yi nekk seen biir koñ yi laa leen ne, xam nga yéen seen ñàkk fayda fu mu yem, dóor ba yem ci auto police, bàyyi leen ñu dem. Le lendemain ñoom bu ñu ñëw, ils vont venir avec des armes, ba pare dañ leen di noq ndeyu ay bal fetal. Gis nga policier boo leen dóoree ba wër leen, da ngeen di dammat ndey tànk yëpp ak loxo yëpp. Gis nga front bi, xam nga lan la ma mooy à éliminer ngeen di demee. Gis nga xeex bi toll na foo xam ne ay à éliminer lañ koy defee nii ci biir koñ yi, gox goxaat yi, fa la Sonko doon waxee code yooyu. Waaye jottu ndeyam xeex ak ay civil a metti. Mais c'est bon, basuma basuma mbare, xaaral ma convoqué sama boy yi nekk ci àll bi. Man comme Casamance tas nañu sama brigade ba pare, man sama brigade je vais les faire renvoyer biir Dakar, dinaa leen woon naka la ñuy xeexee. Si ay focc ak rek ngeen talu élection, kenn du ko fi kattandeyam votel, quitte à ce que ñoom ñu sàcc nday élection yi, votel nday Amadou Ba mu gagné. Mais yéen kenn du ko fi kattandeyam voté te Ousmane Sonko bokk ci élection yi kenn. Mais Sénégal lan la? Seule la lutte libère, kooku mënatuñ ko bañ. Ku xeexul gore woo, ku wàccul tey gore woo, ku wàccul imposer Macky Sall doole bi mu gis nga doole doole violence koy faj. Macky Sall lii mu leen di imposer, yéen a koy faj, yéen a koy faj. Cocktail molotov yeeg barre de fer yeeg ne yëpp génn, coupé ndey courant bi, terre bi. Xoola booy, boo leen ma joxee 20 éléments léegi léegi léegi, ma dëgg ndey terre bi tey balaa guddi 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 te kenn du ci feeñ. Loolu ni ragal ndey bi ni basuma basuma mbari. Sénégal nekkatul dëkku góor, je ne comprends plus ce qui se passe. Léegi Sonko du bokk, ñëpp naan ah woy nañ jëm plan B bi sax du gagné, cottu ndeyam la dul gagné. Bassirou Diomaye Faye dara la dul gagné tous. 52 % Amadou Ba yi, billahi bu fi naree am ngeen seetaan ko, ma bàyyi ndeyu Sénégal. 52 % Amadou Ba yi, ça va vous coûter cher à vie yéen sénégalais. Beneen jabar bi Mauritanie la koy demee dépenser, keneen ki Guinée la koy dépenser, moom Guinée lay gën investir pour retraite am. Maa ngi wax di waxaat, 52 % Amadou Ba yi, bés boo leen ñu dof doflu ba France moo tax man leen combat bi du Macky. Macky dañu war a dóor ndeyam bal, kattan ndeyam yegg ci ñi koy xeexloo, mais pas moom. Combat bi c'est pas Macky Sall. Les 52 % laa nag gis koo tax ma ñeme ko wax, xam fi ñu ko jaar moo tax ma ñeme ko wax. Fichier électoral bi ma doon yuuxu di yuuxu, di ngeen xam ne 2022 bii passé nii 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 am na fichier bu bees tàkk, plus de 270 000 jeunes génne nañ leen ci. Vous n'avez rien compris. Man rek déjà maa ngi inscrire, ñu ngi ma delloowaat Ziguinchor te maa ngi France. Ça veut dire quoi? On y va. Jour vote tottu ndeyam, boo leen demee élection ñu bëri duñu voté. Billahi yéen ñëpp doo leen voté. Vous n'avez rien compris de ce qui se passe. Comme nag da ngay wax ñu ne la da nga rasa, man déggoo du ma koo xam ne da nga may woo ne ma waxal li ma wax, je ne suis pas dans ce genre. Damay bokk ndey si réunion bi, xam li may génne ak li ma dul génne. Li arrangé réew mi du ma ko génnee, li gouvernement teg damay génnee ndeyam, yéen ñëpp yëg. Man doomi làkkat laa, du lépp laay wax. Amatuñ nag droit dellu ginnaaw moment bi, ku dellu ginnaaw gore woo, ku dellu ginnaaw nekkoo ci cycle bi. Amadou Ba du fi falu. Newoon naa leen Macky Sall li xew Niger lañ fi bëgg a def, te loolu c'est pas Macky, c'est la France. Déjà l'armée française, ça fait 15 jours nee naa leen ñu ngi def ay rotation yu métti biir Dakar. Léegi nag ay da ngeen di exposé bakkanu Sonko, déggu leen li ma leen wax de. Man bu ñu commencé xeex, xam nga da ngeen di imposé bakkanu Sonko ngeen di wax. Wax sax du bëri, biir këram ci boppam lay njëkk a kattandayu gërënaat njabootam dee ba pare mu leer ma ne sentiment day dagg foofu, kenn dootul am sentiment. Après on va voir, di ngeen xam ne di ngeen xeex ndeyam par force. Xeex bi dañ koy xeex.
Par force Sénégal dañ koy moom par force, te kenn du ci mun cottu ndeyam. Ñun suñuy njaboot dama leen sacrifier ba pare. Man, j'ai déjà sacrifié mes enfants. Li ma dal samay njaboot sañu ma ko waxati ci live. Déedéet, dañuy xeex. Seen ndey ku nekk di politique di wut poste député ak poste ministre. Soo waxee ñi lay jaay lamiñ bu rëy, les lois, les articles, décret yooyu Amadou Ba ngeen def ko seen lëfal ndey. Ba mu cott ndeyam duulkatu xaraamata njaay. Duul ngeen dëkk bi bu dugal Ousmane Sonko si coow. Duul ngeen ba ñëpp bu Sonko waxee kenn dootu ko gëm. Ñëpp a foog ne Sonko manipulateur la à cause de son entourage. À cause de son entourage, on parce que yéen ñëpp ay manipulateur ngeen. Ngeen foog ñu dañuy bokk si manipulation boobu du fi amee. Kër Massar debout, Tëngéej, Ziguinchor, Macky Sall du fa dugg suba. Mémorial bi ñuy inauguré loolu moo xam ne du fa dugg suba. Suba le 6 du fa dugg. Bu soobee Yàlla du fa dugg. Tey la 5, suba le 6, Yàlla baax na. Lu golo xam na bootee doomam. Ku bëgg lu yomb génnal ndey Sénégal, dugg ci géej gi dem sedd bi rey sa ndey. Ku bëgg a defar réew mi toogal jàkkaarloo ñii, parce que ñun dañuy jàkkaarloo ñii. Ñii dañuy jàkkaarloo ñoom. Élection du fi am ren 2024 bi, y aura pas d'élection dans ce pays.